Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. نجوم الهدى في كون نبينا أفضل من دعا إلى الله. والجواب أن كون آدم عليه السلام سجدت له الملائكة لا يوجد أن يكون أفضل من محمد عليه السلام، بدليل قوله صلى الله عليه وسلم: آدم ومن دونه تحت اللواء يوم القيامة. كنت نبيا وآدم بين الماء والطين. ونقل أن جبريل عليه السلام أخذ بركاب محمد صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج، وهذا أعظم من السجود. وأيضا أنه تعالى صلى بنفسه على محمد وأمر الملائكة والمؤمنين بالصلاة عليه، وذلك أفضل من سجود الملائكة. ويدل عليه وجوه: أول، أنه تعالى أمر الملائكة بالسجود لآدم تأديبا وأمرهم بالصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم تقريبا. والثاني أن الصلاة على محمد دائمة إلى يوم القيامة. وأما سجود الملائكة لآدم عليه السلام فما كان إلا مرة واحدة. والثالث أن السجود لآدم إنما تولاها رب العالمين، ثم أمر بها الملائكة والمؤمنين. والرابع أن الملائكة أمروا بالسجود لآدم لأجل أن نور محمد صلى الله عليه وسلم في جبهة آدم، فإن قيل أنه تعالى خص آدم بالعلم فقال: وعلم آدم الأسماء كلها. وأما محمد صلى الله عليه وسلم فقال في حقه: ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، وقال: وجدك ضالا فهدى، وجدك عائلا فأغنى. فمعلم آدم هو الله، قال تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها. ومعلم محمد صلى الله عليه وسلم جبريل عليه السلام، لقوله: علمه شديد القوى. والجواب أنه تعالى قال في علم محمد صلى الله عليه وسلم: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Alhamdulilah, ñu ngi ànd ak waa groupe Malben ànd liggéeyal Baay ci darso bi ñi nga xam ne moom la ñuy continuer ci téere Cheikh Ibrahima Niass bu barke bi, muy Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdalu man daa ilallah. Ci boo ubbee page bi ci raqamu numéro 29, Baay waxoon na la keroog ne la yonent yi ku nekk rek wax na la sa xusuusiya yi nga am, ne Aadama am na lii, Moussa am na lii, nangam ak nangam. Loolu nag yow mi géejuwut dag naan kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yenn yonent yi am nañ loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amul ko. Bàyyi na nag tontu bi waxoon na la ko keroog, boo fekkee yaa ngi topp suñ darsu bee passé, tontu li tey la koy soog a indi. Mi ne wal jawaabu tontu, anna kaw na Aadama, naka nekk ak Aadama alayhi salaam, sajada di sujjoota lawu ñeel ko malaikatu malaayika yi, laa yujibu warut an yakuna mu nekk afdala diggan min Muhammadin alayhi salaam. Mi ne sujjoot gi malaaka yi sujjootal Aadama, loolu taxut Aadama gën yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Indi dalil baay mi ne bi dalili qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ci dalil wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Aadamu, Aadamu wa man duunahu ak lu yées Aadamu, taxta liwaa yi ñi ngi ci suufi drapeau sama yowmal xiyaamati ca péncam Yàlla. Yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam, Aadama ak lim jur yëpp péncam Yàlla sama suuf drapeau la ñu nekk. Yonent wax na tamit ne kuntu nekk naa ne bi yéen di yonent, Wa aadamu, te boobu aadama, baynal maa i, mi ngi ci diggante ban, wa mi ngi ci diggante ndox, wa tiini, ak ban. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Wa nuxila, te taxal nañ ba tey ne anna Jibril, naka Jibril alayhi salaam, aqada, jàpp na, bi rikaabi Muhammadin, ca fas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca laxa bi fas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laylatal mixraaji, ca guddeeg rañaan ga. Guddeeg rañaan ga Jibril moo teewoon yonent bi, moo teewaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggali fas ya, maanaam moo ko doon kooseel. Wa hada, loolu azamu, moo gën a màgg, min sujudin, ci sujud. Loolu moo gën a màgg sujud gi malaaka yi sujootal aadama, ndax Jibril mbooleem malaaka yi mooy seen sang, seen sang nag moo ñëw di liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa aydan annahu, naka leen bi taala kaw ne, salla, julli na, bi nafsi, ci boppam, ala Muhammadin, Yàlla julli na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa amara, digal na, al malaikata, malaaka yi, wal muminina, ak way gëm ñi, bis salaati, ci julli, alayhi, ci moom. Yàlla julli na ci yonent bi, mbooleem jaamu Yàlla yu Yàlla digale deful ci benn, waaye benn rek lu def mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare digal malaaka yi ñi julli ci yonent bi, digal julli ñi digal julli ci yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa dalika, loolu nag, afdalu, moo gën, min sujudil malaikati, ci sujjoot ak malaaka yi. Wa yaddu, dafay tegtal, alayhi, ci moom, wujuhun, ay anam. Al awalu, bu njëkk, annahu taala amara, digal na, al malaikati, malaaka, bi sujudi, si sujud, li aadama ta'diban, ngir teggin rek, dañoo sujjootal aadama ngir teggin, dégg nga. Wa amaruhum, digal na leen, bi salaati, ci julli, ala Muhammadin, ci Muhammad salaam, taqriban, ngir jege. Sujjoot gi doon malaaka yi di sujjootal aadama, loolu pour teggin rek la seen kanami borom. Waaye sujjoot gi Yàlla digal, julli gi Yàlla digal malaaka yi moom, loolu dañ koo def ñoom malaaka yi pour jege Yàlla. Wa thani, ñaar, anna salaata, naka julli, ala Muhammadin, ci Muhammad, daimatun, toujours, ila naka. Wa thani, ñaar, anna salaata, naka seen julli, ala Muhammadin, ci Muhammad, daimatun, toujours la. Ñoom sujjoot ga ñu sujjootaloon aadama benn sujjoot rek la, te julli gi ñuy julli ci yonent bi moom daimatun la, day sax ba faw, ila yawmil xiyaamati, ba pencam Yàlla. Wa amma sujudul malaikati, ndaal sujjoot ak malaaka yi, li aadama, ñeel aadama alayhi salaam, fa maa kaana, nekkul, illa marratan, ndere benn, waaxidatan, nga di benn, benn yoon rek lañ sujjootal aadama, benn yoon rek. Waaw, mooy keroog rek, waaye keroog bañ ko sujjootalee ba tey sujjootuñ. Te dan la wax sax sujjoot bi li tax mu ne wa saalis, ñaar, anna sujjooda, naka sujjoot, li aadama, ñeel aadama, innama tawallaaha, naka méngoo woon na ko, Rabbul aalamina, Yàlla muy borom mbindeef, Yàlla moo ko méngoo woon. Ndaxte Yàlla moo méngoo, Yàlla moo xamal aadama ñuy sujjootal Yàlla. Julli aadama, sujjoot googu yëpp pour màggal Yàlla rek lañ ci jublu, waaye du sujjootal aadama ci boppam. Waaye su ma amara, topp mu digal leen, bihaa, ci mu, al malaayikati, malaayikati, wal muminina, ak jullit ñi. Dégg nga, waaye julli gim julli ci yonent bi moom daf koo def moom Yàlla, digal malaaka yi ak jullit ñëpp ñu ko def. Wa raabi, ñeent bi, anna malaayikati, naka malaayika, umiru, digaleef nañ leen, bi sujjoodi, si sujjood, li aadama, ci aadama, li ajli, ngir màggaay ne anna nuura Muhammad, naka leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii jëbhati aadama, naka leer ak yonent bi ba nga xam ne fii jëbhati aadama, ma ngi ci jëhëb aadama. Malaaka yi sax liñ doon sujjootal aadama dara taxutoon, secret baa ngi nii, leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ gis ca aadama, leer googu moom lañ doon sujjootal. Waaw, kon loolu lañ doon sujjootal. Fa in qiila, ne wax na, annoo, naka lay mbir seen mbir, taala kaw ne, xassa, jagleel na, aadama bil ilmi, ci xam-xam. Wala boo waxee tamit ne Yàlla jagleel na aadama xam-xam, fa qaala, nga wax, wa allama, xamal nañ, aadama al asmaa, tur yi, kullaha, lépp seen. Mën ngaa wax ne aadama Yàlla xamal na ko ci boppam, Yàllaa ko jàngal ci boppam. Wa amma Muhammadin alayhi salaam, yonent bi sallallahu, fa qaala, wax ne, fi xaqihi, Yàlla wax ne ci xaqam ne maa kunta, nekkoon, tadri, di xam, mal kitaabu, lan mooy téere bi, wala al imaanu, du caageen shariatu bi. Yonent bi, Yàlla wax na ci xaqam ne imaanu goo doo ko firee gëm. Yàlla wax na ci xaqam ne ko xamoo woon sharia bi bii ñu wàccee ci yow, xamoo woon alquran. Wa qaala, wax na ko, wajadaka, fekk naa la, daallan, nga aji réer, fa hadaatam, jubal la. Dégg nga, Yàlla wax na ko, kon Yàlla moo ko jàngal. Dégg nga, wa aydan, ba tey, al muallimu ji muallimu aadamu, ki jàngal aadama, huwa, moom, allahu, mooy Yàlla, taala ka, ngir ci waxam ñëw, wa allama, xamal na, aadama asmaa, tur, kullaha, lépp seen. Wa muallimu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ki jàngal yonent bi sallallahu alayhi, Jibril, mooy Jibril alayhi salaam, li qawli, ngir waxam ñoo, allamahu, xamal na ko, shadidu, neneen Yàlla, Alayka fa yow aziman di aji màgg sallallahu alayhi. Kon yonent bi moo gën a aadama ci lépp mbir. Ñu yemale foofu suñu dar suñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ci baax Yàlla nañu ko Yàlla defal yool mu ñeel Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla jégal bépp rëcc rëcc buñ ci def ci barke Baay, lépp lu ci baax ci baax ak Baay, lépp lu ñu jum suñ matadi. Allahumma salli.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.